يا هنانا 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 يا هنانا، ظهر الدين المؤيد.
Bàyyi nañ ko, am na jafe-jafe Màkka. Babacar bi Abi Talib génnee àdduna, Xadija génn àdduna, Babacar moo njëkk ñëw seet si ko. Bi mu ko seetsee ne ko sama waa ji mbir yi metti na, coono yi bari na, jafe-jafe yi bari na, waaye Xadija maa ngi lay garantil yow Moustapha, man de lépp lu ma am soo bëggee dinaa la ko jox. Ñu ne bi Babacar ñibbee këram, Moustapha ne ko lépp loo ma jox dinaa ko jël. Bi Babacar ñibbee këram, dafa woo Xadija, dafa woo Aïcha. Booba Aïcha 7 ans la am, juróom-ñaari at. Ñii ne mu jël boolu tàndarma sotti ci ba mu fees, jox Aïcha, ne ko demal joxal ma ko sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu da ko yërëm, boobu da ko yërëm. Mu ne ko boo demee ni ko tàndarma bii dee laa fi am, su bëggee mu jël, su bëggul ma dencaat ko ba mu soxla ko ma jox ko. Soxna Aïcha, si tëtu naa Aïcha, yenu boolu tàndarma bi fekk sang bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko sam papa de nee na naa la jox tàndarma bii, moom la am, soo ko bëggee nga jël, soo ko bëggul mu dencal la ko ba nga yittewoo ko mu delloo la ko. Moustapha jël tàndarma bi sotti ko, xaaj lenn li, lenn li mu delloowaat ko ko. Mu ne ko boo demee neel sa baay tàndarma bi bëgg naa ko, ne ko incha allah na ma ko téel ab diir, dinaa ko ñëw jël li des. Na ma dencal tàndarma bi ab diir, dinaa ñëw jël li des. Bi mu dellu siwaatee ci papaam Aïcha, ne ko papa, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de dafa jël xaaju tàndarma bi, beneen xaaj bi moom la ma bàyyee. Mu ne ko yow laa ko doon wax, su bëggee naa la ko may ci à l'âge de 7 ans bi, parce que amul ku nekk ak moom, ma yërëm ko. Yow laa ko wax à l'âge de 7 ans, su bëggee ma may la ko. Lu tax mu jël xaaju tàndarma bi mooy dafay wonee ni d'accord na, mais xale bi matagul pour ñu mën ko koo jébbal. Beneen xaaju tàndarma bi ma delloo, nee na naa la denc ba nga mat mu jël. Kon bis ni ki tey may naa la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Babacar delluwaat ci moom ne ko takkal naa la ko, ñu xutba sëy bi, ñu d'accord mu takk ko. Moo tax mu ne min baadi xaa wa zawdatun zuwijat xayral wara min baadi xaa, wala nga ne min baadi xaa ginnaaw Aïcha, zuwijat takk na kan Maodo, mu ne sawdatun. Moom Seydi Hadj Malick ne kon léegi Moustapha bi Xadija génnee àdduna, ci saa si rek ñaari soxna la am. Mooy Sawda bi nga xam ne dafa waxtaan ak moom d'accord mu takk ko, ndax faaw mu am mag mu ne ci wetam di waxtaan ak moom, soxna dafa baax ci góor. Mu ne ko bi ci topp mooy Aïcha mii nga xam ne à bas âge lañ ko ko mayee, 7 ans, ndax Aïcha 7 ans lañ ko ko mayee, bi muy am 9 ans lañ ko jébbal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aïcha dund ak Moustapha 15 ans, Nabil Moustapha génn àdduna, Aïcha dund 63 ans, so as ñu baal ma 66 ans. At ya maam Cheikh Seydil Hadji Malick dundoon, moom la soxna Aïcha dundoon, mooy 63 ans. Alaaji Malick takk na soxna Aïcha, waaye takk na Sawda, waaye ba léegi yëf yi changé wul, ndax ñii ay jigéen lañu. Abi Talib dem na, léegi nag nguuru Màkka ak caay-saayu Màkka dox nekk na ci diggante Abu Lahab, Abu Jahlin, ci ñii ñu bon ñi, Shaybata ibnu Rabih, Isaan ibnu Omar, ñu bon ñu saay-saay ñii, ñoom ñoo téye léegi nag léegi Màkka, ñoo monopoliser Màkka, te ñoom ñoo jiitu si ñi bañ yonent bi. Moo tax boo demee Màkkatal Mukarram, kër yi nga xam ne moo fa nekkoon, kër yi yëpp léegi dugal nañ ko ci biir Kaaba gi. Benn kër dong lañ fa def exception, mooy kër Abu Lahab, mooy douche Màkka yi. Boo demee Màkka, gis nga Yàlla jéppi gi mu ko jéppi, tabban lakka gi mu ko waxoon, sa lépp danaa ko dog, kenn du bëgg bokk ak yow. Moo tax Màkka kër ñi fa amoon kër ñëpp, seeni kër daanaka léegi yii def nañ ko ay hôtel, yii toj nañ ko dugal ko ci biir Kaaba gi, ci biir jumaa ji, masjidul haram bi, ba lépp jumaa ji yóbbu ko ba mu sëf kër Abu Lahab bi lañ ko bàyyi foofu mu jàkkaarloo Kaaba gi direct, ndax këram moo jàkkaarloo ak Kaaba gi. Abu Lahab këram mooy douche Màkka yi. Boo demee Màkka, yéen ñi dem Màkka, bu ngeen demee douche toilette yi ngeen di dugg ci biir Kaaba gi, toilette yooyu moom mooy këru Abu Lahab. Ci Yàlla toroxal gi mu ko toroxal, Yàlla ne ko waxuma la dara, waaye dinaa la toroxal ba nit ñi seeni bon dinañ ko fi ñëw sotti. Maam Seex Seydi Hadji Malick neen bi loolu xewee rek, Waa Màkka nag min ajli mawtayhima axdaawu xattamiw fil Mustafa mukshirinal durri min idami. Nee na gannaaw ñaari dee yi, min ajli mawtayhima, gannaaw ñaari génn àdduna yi, ñaari soxnaam ak baayam bi biñ génnee àdduna. Nee na wal axdaawu noonam ya xattamihoo dajaloo nañu taxaw temm nag fil Mustafa ci yonent bi, mukshirinal durri ña ngay lor baril seen lor, min idami ak ndax añaane giñ ko añaane lim doon yonent. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick nee na kon nag takkatoo ba jeex na, gaa yi jafe-jafe ya am na. Alaaji Malick nee na bi lii amee ay baayam sonnal ko, ay rakku baayam sonnal ko, ay bàjjenam sonnal ko. Moustapha bi mu sonnee am na fu mu daw di fa làqatu ji, am na fu mu demoon di fa wuti ji ndimbal. Alaaji Malick nee na beneen émission si beneen jotaay dina la wax fa mu demoon ak si ñamu demoon, lam leen wax ak lañ ko tontu. Alaaji Malick dina la si ñëwaat si beneen jotaay. Waaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum, ñu ngi ziar ak nuyu suñu sëriñ, sëriñ Papa Abdou moom sëriñ Sidi Ahmed si radiyallahu taala anhu, moom sëriñ Babacar Sy. Baye, ñu ngi lay nuyu ak di la ziar, di la wàccee sa wàccuwaay ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñi ngi jokk ca kër ga. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wàccee seen wàccuwaay. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.